Oustaz Mor Thiam la ñuy àndal ci yóbbalu bés bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Delloo ziar, oustaz, aywa.
Waaw, xaj Babacar, yóbbal bi tey nag dafay ñëw ci lu nga xam ne dañ ñu koy digal, mooy bu ngeen yeewoo suba dee leen jël ndox di naan ndox, ndax bokk na ci li leen di dimbali ci yenn xeeti jàngoro yi, Yàlla musal leen ci. Xaj Babacar, nit ki du jël ndox rekk naan ko noonu. Soo jëlee ndox, jàng ci sa faatiha, teg ci ñaan bi: feebar, tooke, njabar, bët, cat, naqar ak stress ak jafe-jafe yu mu fekk ci sa yaram, sunu boroom mën na ko dindi. Mooy boo jëlee ndox mi, jàng sa faatiha, dangay wax: "Allahumma axrij min jismi kulla maradin wa summin wa sixrin wa aynin wa xusnin wa hammin wa diiqin." Maa ngi koy baamtu: "Allahumma axrij min jismi kulla maradin wa summin wa sixrin wa aynin wa xusnin wa hammin wa diiqin." Am na lu ci des, xaj Babacar, bu subaa ci kàttanu Yàlla ñu mottali ko ci àjjuma ji, incha Allah.
Incha Allah, oustaz Mor Thiam, ba ëllëg ñu yendu ak jàmm.
RFM Matin.